Daal di jëm ci détenu yi nga xam ne libéré nañ leen démb. Te ko ci tàllal micro rek, moom li mu lay wax mooy que ni malgré que libéré nañ leen, waaye xeex bi ñu doon xeex démb, dañuy continuer di ko réitérer, di ko xeex ba léegi, muy que ni ñu sàmmook suñu démocratie ak suñu état de droit.
Mami, loolu mooy yoon. Xanaa ñiy laaj Hadji Mansour, El Hadj mi ngi fi, mi ngi ci jàmm bu baax a baax. Daa génn génn bu gàtt. Waaw, ñi ngi koy laaj bu baax a baax. Démb àndoon nañoo ak moom en direct, te it xam naa jombul mën na leen a dab ci biir émission bi nii en direct. Léegi léegi loolu moom xëy na mën na nekk. Waaye mi ngi fi, mi ngi ci jàmm, mi ngi am jàmm bu baax a baax a baax. Ñi koy laaj ñëpp, El Hadj mi ngi fi, mi ngi ci jàmm. Mami, xam nga tey loolu dama koy wax, naa la ko démb bi nga ma laajee ci wàllu dialogue. Ñiy wax loi amnistie diggante Ousmane Sonko, président Macky Sall. Man la Ousmane Sonko dafa am staff, am benn parcours bu mu jaar, am benn leçon bu mu jàngalewaat ci politique, ci li fi dox ci ay mbiram ba fii mu toll. Te miinuñu ko woon ci politiciens yi ñu jiitu woon. Mu leçon yi nag mën nañ ci jël benn, ndax politiciens yi jiitu woon dañ doon wax ni chef de parti bi bu dul moom du kenn. Mu jaral parti yooyu dañuy toog sax duñu participer ay élections. Parce que soit que candidat ba validé wuñ ko, wala candidat ba demul, wala candidat ba am na jafe-jafe, wala njiital parti bi nangam nangam. Léegi nag li ngay gis di ko jàngat ci Ousmane mooy xoolal parcours bi mu jaar yëpp ba agsi fii, pour tënk ko la rek. Résumé ko. Xoolal tey bi ñu demee ba dara desul dul tànn candidat, mu xam ni moom gars yi dañoo taxaw ci galgal candidature am. Ñaata personne la tànn ni nañ leen parrainer?
Bari na.
Pour ñu dem ci élection yi.
Bari na.
Personnes yooyu, bu ci Yàlla tuddee kenn ci ñoom mën na génn jël réew mi. Est-ce que kon moom xool na ni man dama war a doon président, su dul man kese du kii?
Déedéet.
Léegi nag loolu dafa valable woon ba ci jàngat bi ma jàngatoon ci moom. Dialogue boobu ñu koy waxal, loi amnistie boobu ñu koy waxal, ba am ay médias yu jóg naan politiciens yi nii lañ mel. Su leen arrangé, su leen arrangé wul, xam nga ñu radicalisé wu. Su leen arrangé, xoolal dañuy dil, dañuy waxtaan te kenn du yëg, innocent yi, citoyens yi ñoo ciy yëg coono yi. Ma ne leen communication boobu, pourquoi pas à l'heure actuelle ñu commencé di prôner communication boobu? Lan mooy seen cible, luñ ci jublu? Ma ne Ousmane xam na ñi mu àndaloon. Sooy déglu ay discours am, day wax ni du ñu war mukk ñi ñu àndaloon ci xeex bi te seen bakkan des ci. Xeex bi duñ ci dellu ginnaaw lu dul suñu réew dafa tegu ci yoon, di jaar yoon, démocratie sax. Réew mi di dox, ñu bàyyi jaay doole gi. Su boobaa bu jaree moom bakkanam, da koy faral di wax, moom na ci des, na ci des, jox na ko réewam. Loolu min nañ ko ci ay discours am. Kon jàpp naa ne li ne ci moom du dil, day trahir. Kon su dilee trahir na ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ba seen bakkan des. Bu dilee trahir na ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ba tëji kaso. Te kon loolu xalaatu ko, nañ ko teg nele. Léegi nag loolu ngay gis ci moom, moom ngay gis ci keneen koo xam ne moom la àndal, parce que dalay wax ni projet lañ yor, projet bi dafa war a defar am réew. Ousmane da koy porter. Ousmane nit la, su ngeen xoolee ni da leen di tardeel, dañ koy teggi teg na leen, jël keneen teg ci kanam mu porter projet bi, ngeen ànd ak moom dem. Kon détermination bii na ci moom mooy ne ci keneen koo xam ne nii gëm nga projet bi ngeen bokk ànd ngir doxal li nga xam ne mooy réewum Sénégal. Kon nag bu nit génnee kaso ci ñoom, am ci ñoo xam ni fi ñu taxaw ci buntu prison bi la ñu taxaw wane même engagement bi newoon ci ñoom ni bu jaree ñu duggaat fii ñu duggaat. Loolu juñu naa la ko sax ni la message fort la boo xam ni li muy wane mooy ki la tëjoon, soit que naqaral la wala saafara la woon, mais lam doon saafara dafa mujj di yokk jàngoro. Jàngoro ji mu bëggoon faj moom da koy yokk, parce que lu tax mooy da la bëggoon décourager loo, da la bëggoon xoqatal, da la bëggoon tiital. May na la fit, may na la nga découvrir loo découvrir lul woon. May na la nga am beneen espoir, may na la beneen détermination, beneen souffle buy génnaat ci yow boo xam ni xëy na amaana bu la dugalul woon kaso du nekk ci yow. Kon kaso du solution. Kaso du solution. Léegi nag loolu discours boobu ngay tenir ci ñi nga xam ne génn nañ, daanaka mami dafa metti. Xoolal ci ku mel ni Oustaz Assane Seck. As bi mu am, ñaata weer mu nekk ko ci kaso bi? Est-ce que xam na ni njabootam nan la doon dundee ginnaawam? Est-ce que xam na ni ñaata nit la doon jariñ ci xam-xam bi mu leen doon jàngal? Tey maam moo tax nit balaa ñu koy dugal kaso war nañ ko xoolaat. Kon nag képp koo xam ne duggoon nga kaso, ñiñ ci jot a dékk micro li ñu wax mami, ñiit waxagul ñoo ëpp fuuf. Am na ci koo xam ne ay mbokkam dañ ne fi ñu ko seet ci kaso bi, dañ leen man de bu fekkente ne ñu bàyyi ma ak ma toog fii laa yemale, Mais lii ma gëm mënuñu koo dindi ci man, te mooy projet bii ma gëm nii ni mooy changer réew mi. Ñii fi nekk nañ fi jóge, su yeboo ñu bàyyi ma ci kaso bi 100 ans. Te kooku boobaak léegi mi ngi bëgg a def lu ab diir bu yàgg ci kaso bi, te xale bu ndaw la.
Yéeme na.
Yor jabar, yor doom. Muy lu metti. Détermination boobu nag, mami, message boobu ni nga koy déggee ci message ñi nga xam ne ñoo génn ci kaso bi. Ñi nekk ci biti noonu la ñu mel, ñi ci ñàkk seen bakkan loolu la ñu yóbbaale. Ñi nga xam ne tamit ñu ngi ci biir kaso bi te des fa te génnaguñu, dalay leer ni suuful boobu moo des ci ñoom ba tey. Kon li fi des mooy lenn rek, changement bi gars yi dëgmal ci réew mi te bëgg ko ba lii fi nekk ñu soppi ko. Dara mënu ko. Ci kat Yàlla rek moo ci mën dara, mais changement boobu moom dañ koy ñaan Yàlla te Yàlla dimbali ñu ba lii fi nekk moom soppeeku.
Yàlla dimbali ñu ba li fi nekk soppeeku. Tey Maam Khalifa ngir détermination bi nga xam ne ñi ñu libéré démb amee nañ ko.